Yàlla dafa la bind ngir tawxiid, te tawxiid nag mooy nga jagleel Yàlla lépp loo xamante ni moo ko jege, moo ko yelloo moom borom bi. Nga jagleel Yàlla lépp loo xamante ni moo ko yelloo moom borom bi subhanahu wa taala. Aha, mooy ifraadullahi bi xasaisihi, mooy nga jagleel Yàlla lépp loo xamante ni moo ko yeyoo moom dong borom bi, amu ci naataango. Bu la neex it nga ne tawxiid boobee di wéetal Yàlla, mën nga ko xaaj ci ñetti xaaj. Nga bal benn bi mooy tawxiidu rububiya, mooy nga wéetal Yàlla ci moomeelam. Lan mooy wéetal Yàlla ci moomeelam? Wéetal Yàlla ci moomeelam, mbokk jullit wi, mooy nga gëm fas sa xol loo xamante ni fas goo xamante ni du frintiku abadan, fas goo xamante ni amul déngi-déngi, amul sikki sakk ni moom borom bi subhanahu wa taala moo bind, mooy rey, mooy wërsëgale, moom kott mooy buur bi, mooy joxe, mooy yëkkati ku ko neex, mooy wàccee ku ko neex, mooy dundal, mooy rey, ak leneen yeneen mbir yi dox ci àdduna bi yëpp, moom dong moo koy doxal, amu ci naataango, amu ci kuñ koy bokkaale, moom borom bi subhanahu wa taala. Tawxid boobee nag ñi jiitu woon ñëpp, xeet yu jiitu woon yi, ñoom ñëpp a ci dëppoo, ñoom ñëpp a dëppoon. Wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. Boo leen laajee ki bind asamaan ak suuf, ñoom yéeféer yi jaamaarloog yow ne islam du fi taxaw mukk mukk mukk, geetaru ne dañ lay boom boom jullit ñi. Waaye nag boo leen laajee ki bind asamaan yi, ki bind suuf, ki bind nit ñi, ki leen bind ñoom, ki bind jéeri géej gi, dañ naan Allahu subhanahu wa taala. Kon boog ñoom amuñu woon problème ni Yàlla moom dong mooy bind. Tey nag bu ñu dawee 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 ba ñii askanale seen bopp l'islam, am ay baat yu jug, am ay baat yu ne toneet naan diw moo ma sàkk, diw moo ma bind, loolee doy na waar mbokk jullit bi, loolee doy na waar. Loolee lu muy tekki moo ni kii tey jii di askanale woo l'islam te gëm ni diw ak diw ñoo ko bind, diw ak diw ñooy dundal, ñooy rey, diw ak diw ñooy wërsëg, kooko gën a yées Abu Lahabin, kooko gën a yées Abu Jahlin. Ndax Abu Lahab, Abu Jahl ak ñeen seeni ñooñ gëmoon nañu ne yooyoo mbir nekkul ci loxo kenn ku dul loxo Allah, loxo Yàlla subhanahu wa taala. Kon boog bii moo jiitu ci tawxiid, mooy gëm ni moomeel gi Yàlla rek la, moom mooy wërsëgal, moom mooy dundal, moom moo sàkk, amu ci kenn koo xamante ni fekk nga ko ci mbir yooyu. Muy benn.